Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Léegi yow lan ngay xaar?
Man sama digg jànqal ko yombut, ndax li ma yëngal dafa yombut, ndax la fa li nekk foofu moo nekk feneen. Te man fépp fu may dem te du ma fa gis sama bopp, du ma fa am wàccuwaay, du ma fa dem di xat-xatloo di ñëpp. Fii ñu toll nag fi ne foo dem tamit doo fa gis sa bopp, doo fa gis sa waay, doo fa gis sa. Te ñoom nag APR na ñoom fi ne ñoom yaakaar na ne am nit koo xam ne am na jot ñu war na leen jaral lu ne, ndax fii ci département de Mbacké mosuñu fi am dara, te yaakaar na yoon wi ñu jaar buñ ko ko ne duñ ci am dara, ndax ña ñuy jël surtout rawatina comme ne Cheikh Abdou Bally mi nga xam ne mooy tête de liste fi ni moom ma Samba nga fay ak ma Demba ak Paul ak Pa, kenn ku ne dem fa ci moom naa maa ngi ni mën naa mën a doxamut, ndax moom xamu woon terrain bi, xamu lu nekk terrain bi. Bu Yàlla dogal ñu def ko lu mel noonu, dafa waroon a xam jël ay mbokkam ñi nga xam ne xam nañ terrain bi, ñoo toog di wax ak ñoom, di ko teg ci ay ci yoon yoo xam ne ëllëg mën naa am résultat, wante deful loolu nag. Moom fi ne moom moo xew, nit ñaa ngi fële bële fi dem. Man mi di wax ak yow woo na ma ñett yoon, wante dem naa fa waxagut lenn lu concret boo xam ne moo ti bëgg na ma ñëw ànd ak moom, wante bi dama faa gis lenn lu ma doy loo xam ne man na ma ànd ñoom. Moussa Cissé tamit noonu ñëw na fi ba sama kër ñu waxtaan, bëgg ma ànd moom, wante ki maa gis pour lenn lu ma doy ci comportement ak dox ak doxalin ak waxin. Te man nit laa koo xam ne man sama àddina lépp diplomatie la ci doxee ak sutura ak secret, noonu lay doxee sama politique. Man naa fi ma toll di wax ak yow fi ne sama base ñi toog di liggéey, di continuer liggéey, di wax ak suñu nit, téye leen ba fu ñu jëm ñu ànd jëm fa. Buñ gisul lu ñu doon ñu toog jàpp suñu jàmm rek, gën a liggéey suñu base rek waajal 2019. Élection yi taxu ñoo jóg ñun, ndax buñ soxla woon poste wala ci député yi comme ñi ko ñëpp soxlaa, kon boog buñ doon bàyyi ba mu jus si ñuy bàyyi suñu parti ba nekk xam buñ fa nekkoon tey ji dañu investir ñu mën a bokk ci liste yi, wante loolu ñun taxu ñoo doon, dama bëgg, dama gëm ne dana bëgg jóg liggéey ngir parti bi jot ci réew mi, te buñ jotee ci réew mi ñun dana mën a jot suñu wàll ngir mën a liggéey askan wi. Mu dara mooy wax xam ne fii ma toog di wax ak yow du APR, du boo ko gis, du ARD, du fenn foo xam ne man kenn lonk am ak bu nga xam ne fu la neex jëm amul fenn. Man maa toog di liggéey, su ma gisee ku ma doy muy bokk gis-gis, muy APR wala muy feneen koo xam ne ma yow ànd ak liggéey, dàquma kenn ngi liggéey koo xam ne man danaa fa gis sama bopp am fa wàcc, waaye ñi ma àndal tamit seen bopp ñu ma ànd liggéey ànd jëriñu.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.